Tey dañu ak bëggoon sekk ak yow waxtaan sa diggante ak président Wade ak arabisant yi, lan nga ñu ci mën a leeral?
Waaw, di gërëm Yàlla tabaraka wa taala, di gërëm sama sëriñ Seexul Xadim, di ñaanal sëriñ Muntaxa al Basir, Yàlla defal ko jàmm, li mu naal Yàlla defal ko. Di gërëm kullu seexu turuq nga xam ne ci Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn. Dina ñaanal ci weeru mag wi, weeru Yàlla bi nga xam ne tey Yàlla dafa tànn ci at bi benn weer mu gën a ko weer yëpp. Waxam mi nga xam ne mooy gën a foor wax yëpp, muy Alquran, mu wàcc ko ci weer wi, teg ko ci loxo ki ñu wóolu wala ki mu wóolu, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ci ñun. Kon weer la boo xam ne weeru jàmm Yàlla la, weeru profito la, weeru ndokkeel la, weeru solidarité la. Kon tey bi ngeen ñëwee fii, wax dëgg Yàlla, ngeen ñoo xam ne suñuy partenaire ngeen. Lu am fii tey fii ci bureau président Abdoulaye Wade la, nga xam ne fii dugg fi yombul, waaye homme de confiance ñu wóolu leen, ndax it gis nañ seen taxawaay ci Sénégal yëpp, rawatina ci wàllu actualité, environnement, ci lépp daal, ci lépp. Man nag maa ngi tudd Oustaz Cheikh Sadibou Diaga, nekk professeur en histoire ci wàllu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jàng Alfalah. Suma cosaan Kokki la, te fu ñu Kokki rek sa xel dem ci diini. Maa ngi juddu 1957 Pikine, wala jàng école arabe. En même temps nag technicien mécanicien la, liggéey société bu ñu naan SIPS, léegi tëj na. Am naa ko 25 ans embauchement, jóge fa dem ci à côté de président de la ca palais ba. Daanaka Abdoulaye Wade teg ma ci wetam, muy suma baay, suma xalifa. Yàlla def nag ci aj màkk yi maa yoroon desk religieux. Yàgg naa fa wax dëgg Yàlla, te xam naa ci kanam si naan woon sax samay partenaires yi nga xam ne bi doon na dund ak ñoom. Kon li tax loolu muy am solo, PDS nag dafay parti bu ñu structuré bi, maanaam mu am ay bànqaas, am ay kuréel. Kuréel bi nag dafa nekk ci en tant que secrétaire général national mu Abdoulaye Wade, mu teg ci ay bànqaas yoo xam ne bi am na ay cadre, am na ay femmes, am na ay jeunes, am na seen entreprise nga xam ñoo ngonk transporteurs et commerçants yi. Mu am ay cadre, mais mu am ay arabisants. Arabisants yi nag, barakallahu, tey moo nekk secrétaire général national. Président bi tudd Ndiogou Thiam, mag la, mais dégg lépp lu yëngu ci parti bi maa ko yëngu. En même temps nag mu nekk coordonnateur yi waaraat ci rajo télévision Sénégal yëpp. Depuis Abdoulaye Wade laa ko sant, mais bi Abdoulaye Wade ñàkk nguur gi, président Macky Sall ñëw. Président Macky Sall, maa ngi moom lu yàgg nañu, maa ko daan may dédicace boobu ma nga ministre de l'Intérieur, ci nekkoon ci rajo Farba Senghor ak yeneen rajo yoo xamante ne yàgg na trop. Waaye dama mel ci Abdoulaye Wade, Serigne Gaynde Fatma rahimahullah, nga xam ne sët la ci Serigne Touba Mbacké, bi nga xam ne bi diggante Senghor ak ñi fi nekkoon, surtout Abdoulaye Wade, am nañu jafe-jafe ci wàllu politique ak ci wàllu culture islamique wala diine. Ah, wax dëgg Yàlla, Gaynde Fatma woo ko nag: "Man de dinaa la jàppale. Li tax ma la jàppale mooy bëgguma ci la lu dul diine feeñ ci li nga yëngatu." Loolu waral fédération arabisant yi. Kon loo ko nekkoon, Abdoulaye Wade nitu principe la, mais nit ku am confiance la, nit ku mat a wóole la, ndax Yàlla tabaraka wa taala nee na ci Alquran: "Awfu bi ahdi, inna ahdi kaana mas'uulan yawmal qiyamati." Na ngeen matal wóolare, ndax wóolare ëllëg dama koy def muy jëmm, kenn ku ci ne nga tax ma laaj la ndax kan moo ci jàpp wóolare bu ko fecc. Kon moom matal na loola. Loolu moo war a tax na arabisant yi nag fës ci biir Parti démocrate sénégalais. Yàlla def nag ay maga fi nekkoon, xam ay sëriñ daara la, mais man bi ma ñëwee dama ñëw yaatal ko. Ba léegi fédération arabisant yi mooy kuy làkk arab rek loolu. Bëriwoon na Sénégal, mais amuñu dugg ci politique. Bi mu ñëwee nag laa ko ñëw changé ko, def doole ci maître coranique yi jàngal Alquran ak ñi ko sàkku njàng. Yemuma ca, mu dugg ci ñu ne ci tariq yëpp, jiital bi ma bi nga xam ci laa bokk, muy murid, tijaan, xaadir, layen, sarsaani, halpulaari, mariyuni, même ibadu rahmaani. Yemuma ca, ma jël bilaay yi, naayib ak ay imma yi ñu ne ci jàkk yëpp. Kon la fédération nationale arabisant yi dama ñëw yaatal ko, ndax bi ma ko yaatal def lancement fii ci tey suuf, ñëpp nee nañ yéex nga ko def. Ndax lu ko waral, dëkk bi dafa nekk ci dëkk ñu bëri def nag bu ñu làkkul arab, français du ñu nit. Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy politique mooy sa maam, ndax nawaaxa diini wa ijtimaaiya siyaasiya. Yonent bi Yàlla ko gënal ñëpp, mais da ko formé, jàngal ko.
Jàngal ko àdduna, yar ko ci wàllu social, familial, yar ko ci politique. Ni mu nekkee Makka ba dem Madina, boo jàng histoire, lépp politique la, mais da ko tegoon ci maanute ak dal ak jub ak dëgg. Léegi nag ñi ci ëpp ay intérêt tax ñuy politique wala jaxase nit wala ut ngir la wax. Ndax ku xool Ablaye Wade tey fii PDS bii, bu amuloon ñaan, bu doon wala yu ñaanalu ko, amuloon xol bu rafet, kon nag si fii yëpp tracé nañ kër gii Macky Sall ko tabax bi, maanaam ma yoroon procuration doon tabax kër gi fii ay parti bi. Loolu nag mooy woon ne kon bànqaas la boo xam guy la ñuy war da bëri na trop, mais tey da gën a dekk. Ñun nag fédération arabisant yi, ñun nag bu ñu jógee ba ma jógaatee woo arabisant ci 14 régions yëpp ne leen seet nañ Ablaye Wade ñum yaroon ñëpp daw nañ wala lépp daw nañ, nañ taxaw taxawaay diine ak ngor. Te yéen Yàlla Muhammad wax na wax ju am solo: ragal leen ko leen defal njekk, bu leen ko fay lu bon. Ittaqu sarra wa ahsana ilayhi, sallallahu alayhi wa sallam. Te seen léegi boo doon xool kan moo baax, gisatuñu. Loolu waral mu jël doomam nag, ndax nit ki nag al aqrabu awla. Bu ñëpp di ko war jël alalam nax ko, ku ñu daw dem fa. Moo juree soo doom, jàngal ko, yar ko ngir mu doon laa tax. Te nag dafa jàngal doomam ni ñu wutee xaalis ba pare ko boole ko ñi wuur ci àdduna mooy naar yi. Karim du suma xarit. Karim moo fi njëkk a indi financement daara alxuraan fii ci Sénégal 2011, 11 milliards fii ci teeru bii lañ doon waxtaan programme moom daara yi. Ña fa ñëw ñëpp, ku ci nekk ba ngay dem, Karim 35 000 la jox paas ak fond na bay Sénégal. Waaye Yàlla def na ci diggante bi nattu dal ñu mooy nguur gi jeex, régime bi jël ko soppi action daara, def ko daara moderne. Nit ñi nag comme nag kii nag yàq islam a tax a jóg, waaye gis ngeen ko waral war lépp war la. Ba loolu fii ne dama naax saay daal, malgré ñu ci def, mais gëmuñu ko. Ma ne ko Karim nag dama bëgg nag nga jógaat Qatar ge nga nekk, ay nitu Yàlla fa nekk, ay nitu ay bon ci ëpp ay arabisant lañu. Soqalil daara yi wala nga dimbali leen ak nag ak nitu daal, nitu diini yi, ndax ay gor lañu, duñu yalwaan, duñu ñaanatu. Loolu tax ma ne kon dinaa taxaw fexe ba it 1 million arabisant, ndax Sénégal 17 millions lañu, te ñu dem élection matuñu 3 millions. Kon ana ñu des? Te ñu ëpp ay nit daara lañu. Loolu tax ñu ne fédération bi na jóg taxawaay, taxawaay diini ak taxawaay ngor pour matal kóllëre suñu diggante président Abdoulaye Wade, ndax jàmbaar la, gor la, nit ku baax la, borom xam-xam, nit ku yiw la. Kon loolu moo tax daal mooy premier trace bi xam ne bi moom daal daanaka suñu diggante Abdoulaye Wade, su diggante arabisant yi ak diggante Seexul Xadim, muy sëñ Cheikh Mbaye, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Loolu moo dugal arabisant yi ci biir. Te fi mu ne bëgg dem nag maa nga Pekes doon def conférence nationale ci wàllu ak dawru mar'atu fi mujtama al islam, taxawaay jigéen ci société islamique, wa dawratu mar'atu fi bayti zawjiha, ak taxawaay jigéen ci biir néegu sëy. Xam nga Sénégal léegi waykat yi ñoo bëri ak wayaankat yi ak tàggkat yi, waaye ñi am xam-xam nekk ci université ak ci lycée yu mag yi doo gis ko. Man nag du ma tagg sama bopp, waaye ku bëgg wax ci Yonent Yàlla Muhammad da ngay jàng histoire. Ku bëgg a wax ci wàllu jigéen taxawaay bi société bi, comme yéen a ngi def en tant que technicien, kii nekk technicien boo xarañ yëpp islam wax na ko, ndax al faqru muskilatu ijtimaiyati wa min wajibi jami taawun allah illa jiha, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kuy xeex ñàkk, xeexal ñett: mooy fexe leen ba bay dund, mooy fexe leen ba jàng kenn du leen nax, mu ne fexe leen ba ko feebar faju. Mu ne haadihi muskila bal annahu taraba mukaarafa. Mu ne ñett yi ku ko xool rek moo suqalim réew. Loolu nag ñun suñu xalaat ci la bokk. Moo tax président Wade bi mu indee slogan parti bi, lu mu def asamaan la wax, asamaan mu indi ndox, fu mu jëm suuf tooy lépp la nga jiwoon mu mën a sax, mu indi ci mboq. Kon kii mbirum mbay la njëkk a xalaat ak yeneen yi nga xam si gis nga changement yi fi am yëpp am na fi. Donc loolu mooy tax li nga xam ne tey ñun yamuñu rek ci waaraate. Moo tax ma ne la boo gisee ñu bëri seen diine xamuñu ko, mooy dañ leen di jàppe ay woy. Pour ñoom Rasulullah woykat la, pour man Yesu yonent bi jas ne laan solo, mais yonent bi juddoom, dundam, tawatam ba ni mu desetee dafa souffrir. Mawliduhu wa xayatuhu summa wa maraduhu wa mawtuhu muskila, coow lu metti la ci am la bàyyi ba dem. Léegi nag ñun bu dee dañu jàng, ñun nañu jóg. Wax naa ko gars yi ba nag dama parce que conseil spécial islamique.
Ñoom tey seen wax ma leen, bu ñu bàyyi micro yi ak mbayaan bi, baraan bi, ëllëg yow xam ñi njëkk a duma ñun ca lañu bokk. Ndax Sénégal bëgg na yonent, bëgg na alxuraan, mais dañ la dévier. Moo tax Laxdari wax ne awwalu maa yajibu ala mukallafi muy taxsiihul imaan. Téere su ndaw la, téere su gàtt la, feuille yi bëriwul, mais lépp la tënk ci alxuraan, ci nit fa comportement. Loolu la njëkk wax. Awwalu maa yajibu, li war ci mukallaf. Kan mooy mukallaf? Sëñ bi toog ni, yow mi ak man mi, dépassé nañu fitara, dootuñu gone, nàmpatuñu. Kon mi ne ba dëgër, xàmmee, ràññee, ko la jox soxna, barakallah, borom kër nga am, mën am doom, man ko ma soxna ma am doom. Kon mukallaf nga. Lan mooy mukallaf? Moo koy xamee, bu dee góor la, foog nga am 16 at o 15 at. Bu dee jigéen la, nga dugg ci 14 ans, 14 at. Nu ñu koy xamee? Jigéen bu gisee règle rek mukallaf la, waaye góor bu gisee man it mukallaf la. Kon ñoom ñaar boo leen booy rek sëy mën a am. Léegi ñu ne nag la war sa ndey, war sa baay, war na la. Boo def lu baax ñu bind la tiyaaba, soo def lu bind ñu bind la bàkkaar. Kon léegi nag sa papa, sa yaay amul droit dóor la, mais mën nañ la yedd, la orienté. Mu kalaf ko. Mu ne mu kalaf moo nag, bala nga gëm ne kon jullit nga, da ngay wéral sa ngëm, muy taxsiihul imaan yi. Doo jullit, doo tukk naan jullit laa rek, jullit këpp këpp. Non, da nga ko war a xam yan la, yan règlement intérieur la, structure bi islam lan la. Boo ne allahu akbar, Yàlla na kon ne dinaa la déglu, waaye làmbatu baaxul sax ci dawal oto, baaxul ci keneen. Loo tax mën a taxsiihul imaan, nga wéral sa ngëm. Ndax nit bala nga ne gëm nga Yàlla, nga ko wéral. Loo koy wéral mooy nga jàng. Mun summa maarifatu. Maarifatu bii du compréhension. Boo dee amee niveau bu ndaw bi, da nga naan compréhension, déedéet, looy comprendre? Mais boo jàngee mën a comprendre, mun a jàngi la wax. Boo jàngi ni yuslihu, dana yombalal maa ca la nga xam bii li ngay jaamu Yàlla. Farda ayni, jëmmi li ngay def mooy ni ngay jullee, ni ngay taaya, ni ngay liire alquran, xam lu bëri. Mu ne maa yuslihu bii, dana yombal li ngay def, ka ahkaami salaat, lu mel ni julli. Waaw, yonent Yàlla Muhammad mënut julli nit. Nit sa jëkkër du la julli, sa baay bu la julli, yow kenn mënu la julli, ku yaa julli sa bopp. Fardu ayni la, mooy kenn du defal kenn lii, kenn du ko defal kenn. Nelaw, kenn du nelawal nit, kenn du tuural ndox nit, metti sax doo ko yëgal nit, lépp yow lay dal. Mu ne fardu ayni la, mu ne ka ahkaami salaat, muy mel ni comme julli, wa taxaar ak laab. Laab nag du saabu, mooy boo taxee sobe noo koy raxasee, dafa am ay règlement. Mën nañu foofu jeex. Ñu ne surutu tawba bi, maanaam bi may nekkee ndaw ñëpp dama nekkoon ci ay erreur, mais bi ma déggee tey télévision ñëw ci man di ma laaj, may waxtaan ci diine ba dugg ci côté bi, man i nekkate yëpp islam wax na ko. Waa man li ma jotee tardé yëpp, fu ma jëm ak moom? Mooy sama Yàlla, mbaa du ma lakk, mbaa du ma toppi lii? Yàlla déedéet. Bi nga demee ba xam-xam dab la léegi, nga def retrouvaille bi, maanaam nga retourné à la norme, mooy nga jàngiwaat. Su ko defee, xoolal li nga defoon ci lu bokk yow yëpp, dinaa la ko baal. Moo tax mu ne suuratu tawba muy sarti tuub, an nadamu, rëccu. Looy rëccu? Ala maa faata, la passé. Ndax nit du rëccu lu mu defuloo. Loolu moo wax, boo gisee ma indi wax ji mooy dañu toll ci niveau boo xam ne niveau xam-xam la, te naxaatekat yi bëri na. Xoolal télévision yi, lu ñu nekk ci weer koor, télé bu ubbi ak bu mu mën a doon, comédien lañu invité, politicien lañu invité, chef religieux lañu invité. Malgré tamit religieux la, mais est-ce que diine la? Ñu ngi collecté, diw de may na la terrain, may na la 500 000. Et puis ñu jàppee ko noonu, te Yàlla nee na weer yi moo ma gënal ci weer yi, te Yàlla léppam lu baax la. Au lieu ñu profité ci la ñu ñàkkoon ci diine, ñu rectifier ko, jàng ci, ndax bu déwénee te ñu am xam-xam, ñu sàgg na. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en tant que historien, mu ne: sa yaati ala naasu zamanan laa yabqa min islami illa ismuhu wa min qur'ani karim illa rasmuhu. Lu mu ci teg? Masajidu yawma amiratu. Mu ni jamono ngi ñëw, soo gën saganu yéen musulman yi, islam bi seen làmmiñ yi lay yem. Feeñ na foo dem ñu ngi tànt naan Rasulaay di tàgg, te yonent bi daan noonu: bàyyi leen di ma tàgg, di ma woy. Sama papa wax ca Kokki, koo gis ñu yàgg tàgg, ci tàgg lañ ko jëme. Baat bu sensible la wax. Bu ñu naan yaa mel, yaa mel naan bu musul ci tàgg lañ jëm, suuli ko rek. Kon balaa boobu ñëw, ñu ne kon nag nañu leeral ñun ñi jàng ci cadre politique.
Tagg Yonent bi.
Waaw, tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ñi koy way daal, waykat yi.
Di ko way, musu ko bëgg.
Ah déedéet, bëgg nit ñi dañ jàng diine. Diine du ay way. Yàgg naa Màkkatal Mukarram, boo fa demee naa tagg Rasulaay, bu ñu la dóoree mbaa bu ñu la yuuxu ba dootoo ko def ba yow la xew. Am na ñoo xam ne ma la wax fii tàggat Rasulaay bi bañ fa dem yuuxu naar ba ñu wane ma kii kat dafa dof lu ko dal. Mamnu, dañ ko interdit. Lu ko waral? Parce que li ngay wax, wax ko sa xol mbaa nàkk jarul tëkk micro. Di maanaam ñun dañ ko def farata te du farata. Ndax lan? Sénégal ñëpp a bëgg Rasulaay, ñëpp a bëgg diine ji. Mais nag occasion ci ñuy woy comme nangu ñu leen di may ay 100 000, 200 000, ah métier la. Mais xam nañu xii ci fen la ñu nekk. Il faut dire la vérité. Inna Allaha yuhibbul mu'mina al muhtarif. Nit day am métier. Boo bëgg loo ñaan mu am, loo lekk mu barkeel, amal métier. Tagg yonent bi du métier, il faut dire la vérité. Léegi nag toog ca seet topp ci dëkk bi di way naan nabiyen nabiyen. Ah ñun de lu bon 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 nekk nañ Màkka gële, nekk nañ Madina, te fa la xolu islam nekk. Boo fa demee ba wax fi lii dootoo ko ñaareel. Xam nañ ma, ñu may wax xam nañ ma. Amul man ku may ragal amul. Mais comme télévision la, damay suturaal. Ku bëgg ëllëgee boo tëdd sa bàmmeel nga tëdd tëdd tëraay bu neex, yamal jàngi diine. Soo bëggee bu ñu audité mu neex mooy lekkal lew la, bañ a fen. Lekk lu lew mooy tax nit ki wér. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alaykum bi sidqi fa inna sidqa ma al birr wal birru yahdi ila al jannati. Man bëgg naa sama saaba yi ak yéen jullit ñi nekk leen nekk homme véridique, lu ngeen wax ne nekk dëgg.
Oustaz, foog nga baal ma moo dugg foofu parce que li nga wax nii sànq dafa xaw kii sama bopp bi, maanaam tàggkat yenente yi maanaam dafa araam daal ci gàttal.
Non, araamul.
Araamul.
Mais dama ne du métier.
Du métier, baaxul daal.
Non, non, dama du métier bu maanaam.
Du métier.
Yonent bi moo ne dee leen fàggu lu lew seen loxo. Mooy loo ñàkk, mooy am métier, amal métier la. Mais am na ñu am métier di tagg yonent, di tagg yonent, di tagg yonent, c'est-à-dire mais maanaam araamul.
D'accord.
Mais du métier.
D'accord.
Te nag métier boo xam ne dafa facilité, day dem mu mujj loo ñaan du am.
Du am, d'accord, ok.
Dégg nga ci? Mais Sénégal dañ ko far. Mais ñun ñuy jàng nga xam ne dem nañ naar yi. Man Sëñ Tuubaa sama sëriñ. La muy bind di ko jàng danaa ko utiliser, moo may jariñ. Mais ay way jariñu ndax li muy wax lépp làmbatuma ko. Te xam-xam la, te xooluma li muy bind. Te bindoon naa teg. Non, non, parce que ba ma xasee tàng rek Yàlla daf may baaxee mémoire bi ñu commencé enregistré. Maanaam loolu la. Dama ne lu la waaye wax lu jaamu Yàlla da lay nax. Te ku bëgg ëllëg yomal xiyam sa lettre ñëw ci Yàlla ñu validé ko, signé ko, mooy da ngay jàng. Moo tax ñu ne téere bu ndaw boobu muy Laxdari, ku ko sukkandiku sa julli bu yàqu da koy defar, sa set bu yàqu da koy defar, sa diggante day baax. Kon loolu mooy li am. Moo tax ma ne la ñun ñu nekk en tant que dañuy politicien, ñu ngi woote xool li njëkk a xeex mooy agression, ñàkk gi ak diine ji ñuy xeex. Xool ñaata sëriñ daara lañ tëj ci kaso bi. Ndax lan? Bëgg xeexal tubaab ngir lan? Seen intérêt bopp. Te nitu alxuraan ku ko tëj fekk deful lu tax ñu tëj ko, bala nga dee nga sonn. Man maa la ko tey. Kon di ñaan tabaraka wa taala Yàlla may ñu jàmm ñun ñëpp. Rasulullah avant mu décédé dafa sonn lool, nga baal ma. Yonent bi li ko rey, li ko yóbbu tooy la, siburu la, mu ci tudde ko xumaaka. Léeg-léeg nga dégg ñuy wax naan waaye yonent bi dafa lekkoon poson, ngeen baal ma tuuti. Baat boobu dafa araam sax wax. Ñu toll Rasulullah, Yàlla ne ko man maa lay aar ba jinne nit mun ci yow dara. Yàlla dina safaan poson di ko rey. Pourtant poson ba amoon na de. Waaye ndaw sa ko tootoon ci min Bani Nadir, ndax xare na bare xare ba xëy Xaynuqaa, benn xare bu metti la woon. Dëkk boobu ñu rey seen càmmiñ, rey seen frère, rey seen jëkkër yëpp dee. Jigéen ya fa des, ndax islam du rey jigéen. Ña fa desoon nag am lu ne naqar ci yonent bi. Ñu ne kon nañ mënuñu ko éliminer physiquement, mais nañ ko rey moralement. Ñu dem laaj Rasulullah ban lekk la bëgg. Ñu leen yàpp tànku ndeyjoor. Ñu dem jël tànku doon def ci tooke. Togg saaf ko ba mu rafet, ba mu rafet, def ko ci bool, indi la ko Rasulullah, fekk mu ngi ci néegam. Ndax yonent bi bu daan lekk daawul wéet. Ñam daan woo kaay nañu lekk, ñu mu gisee ndab di ñëw, mu ñëw toog, au lieu mu tey ka njëkk a ubbi kii ba, ndawal la, sax ko, yaram bi commencé soppi mu daw dem këram fa la faatu ne benn. Waaye bi yonent bi génn ci néegam ñëw ubbi bool bi rek, yàpp bi na ko yonent bu ma laal nañ ma tooke. Mais yonent bi fatiguement général moo ko yóbbu tooy, soj moo ko njëkk a dugg yomb bisu àllarba. Soj boobu bàyyi ko mu dem, man muy dem fatiguement général. Général bi moo ko rey. La tax daw nopp Normal. Danaan yëpp lu diis, danaan xare ji ñu koy dóor, mu am déchirure interne. Moo tax bi mu feebaree bu metti, lii moo dal Seydina Muhammad ba mu faatu. Xam naa ko noonu yeneen waxtaan dana indi jaar jaar Rasulaay, feebaram beeg administration beeg. Mais dama ñëw rek résumé na adduna bi war ne dafa am ay textes yoo xam ne bii bu ci nit ñi wéree, xam-xam dana am. May bañ nag dëkk bii ñu naxaat naxaate kat bëri. Man li tax ma topp président Wade, dafa ma dooleel sama njàng, mais jàng dafa ma dooleel ak samay morom. Ñe ku bëgg yor réew da ngay jàng, mais ku bëgg wax ñëpp dégg da ngay jàng. Njàng mi boo gis mu baax mooy ba ma demee dafa ma dimbale ma am téere yu cher a cher. Te toujours daa xam naan bu ngeen bëggee du ngeen fàtte dee leen liir. Loolu moom may force boobu. Moo tax ma ne tey jii naa ñëw, xam naa ci weeru koor la ñu, ndax dañu ci weeru koor ñu ngi dugg ci Laylatul Qadr. Waaw, xam ne Laylatul Qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Da nga dégg ñu koy wax, xam nga alquran la, mais nañ laaj lu tax ñu tudd aaya boobu. Laylatul Qadri mi ngi tekki la nuit du décret. Xam nga léegi ñu ne président bind na benn document décret. Laylatul Qadri nag mooy guddi décret. Yàlla ne nag li nar a xew 2013, 23, 2023, ci guddi 22 Laylatul Qadri bii laa ko bind signé ko. Kon yi ñuy def yëpp kaset nañ ko enregistré tegaat ko rek. Mu ne nag danaa yónni malaayika yëpp sama staff. Xoolal, danaa inna ñun, xoolal Yàlla kenn la, mais lu tax mu ne ñun? Kon nekk boo liggéey nit ki na nga ko def, loo am da nga ko ci boole. Dana ko inna ñun nazzalnaahu, dañu yónni. Ku ñu jiitu c'est mooy premier ministre bi, mooy Jibril. Fu ñu bàyyi ko asamaan juróom-ñaar ñëw ci suuf, mais bu ñëwee ba ci kaw ni dañuy tàkk, dañuy wàcc ko. Doo laaj lu tax. Ñu ne bu ñëwee ci guddi googu, ñu ngi xool ñi daan woor, saa'imin, ñi daan jàng alquran, ak ñi daan saraxe, ak ñi daan tudd lu baax ak def lu baax. Waaye mën a ñëw ba ci tag ñu taxaw na dootuñu àgg, ndax fee ñu jëm kër googu dafa am ay xërëm asnaam. Kër gu am xam malaaka du fa wàcc. Dama koy leeral nit ñi. Kër gu am kuy fo bi maanaam ñuy cagatu du fa dugg. Kër gu ay solaar nekk du fa dugg. Kër gu ñu yoote pays mi loxo mi mel noonu du fa dugg. Ak ñoo xam ne ñu sàggan, Yàlla sant leen dara jotu ñu bañ a woor, bañ a julli, du fa dugg. Mu nag bu ñu ci guddi ga nag ñu ngi gis gaa yi tàllal sa loxo naan di ñaan Yàlla, mu ne yuzawwi'uuna, ñu moon jox la ay trophée. Yàlla nañ ci bokk. Mu ne ba fajar gi jot nag, li nga ñaan pour am borom kër benn, bëgg a tukki benn, ñaar, bëgg am ay caméra yu bees, bëgg am salaire bu yokku, bëgg am soxna, bëgg am jëkkër. Mu ne ci guddi fii lay defal fii nga koy ñaan Yàlla mu defal la ko. Secret la. Mais boo ko tëree ci alxuraan yi dem te jàngul histoire bi doo dem. Kon yéen di ngeen am ci man bëri na trop, franchement. Loolu moo tax ñu ne xayrun min alfi shahr, waaye nag moo tax tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim. Yàlla moo ne dem leen ñu dem, kon ci ndigal lañu demee. Mu ne hatta matla'il fajr, ba fajar fenk. Mais nag boo dee ñaan ba yàgg nga nelaw du ayu, parce que Yàlla day xool intention bi. Xam nga nit nag léeg-léeg mu yendu di xool sonn. Boo nelawee te xoolal bu ñëwee tamit dañ lay jox sa trophée. Moom daal li ma bëgg mooy kër gu am xam bu leen ko def. Moo tax yonent bi ne kon te ngeen dem ci néegu Yàlla mu noppalu, dem leen ci jàkka ja moo gën, ndax jàkka amul xërëm. Bi ci des, saal boo xam ne am na saal bu fa, même bu fa ay photo nekkee, dindi leen photo yi comme nii ngeen dëpp ko, ndax fu photo nekk malaaka du fa dugg. Ndax nit ñi xam ne loolu.
Muy photo yëpp sëriñ.
Ah waaw, bu mag sëriñ yëpp ñëpp a ci yem, malaaka du fa dugg. Dëpp leen ko ba guddi ga paas ngeen décoré waat ko. La ñu ñëw ci koor gi mooy alfitru. Xam naa sax dafa am solo. Xam nga lan mooy koor? As-sawmu mooy noppi.
Oustaz, baal ma, ma laaj la foofu tuuti ci laylatul xadr bala ngay dem. Comme fu mel ne Dakar fii ñu nekk tey, dangay gis kër goo xamante ni par exemple tey mën naa dëkk ci kër gi nii, man du ma péeme, xaw ma nuñ koy defee, suñu waa kër duñ ko def sax ñu ko fay joué.
Même kees sàngara, kees sàngara bu amul butéel boo xam ne bi dafa tuuru fa mbaa ñu toog fa naan kees la.
Mais dañ fay toog di ko fa comme di ko joué, comme ñu def fa kees ko PM bi, nit ñi di ko joué, mais ci kër gi lay nekk.
Non, kees gi du dara. Bu doon dañ koy def ca saasa lu ci guddi gi malaka du wàcc. Moo tax ñu ne li gën a neex mooy dem nañ ci néegu Yàlla ba xam nga yooyu dara amul, ndax néegu Yàlla la, néegu Yàlla kon ay jaamu Yàlla ne ci biir. Moo tax ñu ne koor Yàlla da ne da ko dédicacé jigéen, muy Mariam mi jur Isa tey. Ñun wax lu tax ñu tudd ko, mu dédicace ko Mariam. Mariama, Imraan mooy papaam. Dafa jékki-jékki nekkoon ku noppi. Ñu ne kon nit bu noppee du jëw. Nekkoon ko comme ku mën a muñ la. Fekk bàyyam jox ko mbaa yónni ko, du buusi fu mu toog. Yàlla na ko dama dédicace soxna su baax si ne asawu roy leen comme Mariama. Waaye nag loolu doo ko gis Alxuraan, histoire ko wax. Kon jigéen yéen li leen Yàlla jox ak rëy, yéen a tax ngeen def Safa ak Marwa.
Ça va, bismillah, mën na leen.
Koor.
D'accord, ci
Ci kii bi Kaaba gi jigéen a ko njëkk a muur.
Voilà, Kaaba gi jigéen moo ko njëkk a muur. Laaj ma ko kakan la. Xam nga ne Firawna ko bon, waaye jabaram ku baax la, mu ngi tudd Asiyatu bintu Mazahim. Moom moo jekk-jekk dem di dem Makkatal Mukarram umra. Ñu ñëwee bay tawaaf tabax tabax, waaw, boobu yonent bi xaaj ñëw de. Mu xool néegu Yàlla bii, kenn raaxu, kenn peinture, kenn sang, kenn décoré. Mu ne li Yàlla toll warta mel nii. Comme jabar buur laa, jabar buur buur la, te am na sañ-sañu woo tous les artisans yi ne leen kaay leen ràbbal leen ma lii. Mi ngi dem, mi ngi ànd ak rakkam yu tudd Samoon. Mu ñëwee ba Samoon mu toog ba yàgg, ndeysaan, yaram ndaw, muy jooy. Mu ne waaw Samoon, mu ne ko loo jooy? Mu ne ma xam ne Yàlla fu mu toll néegam bi àdduna bépp a fa jublu, lépp ci ñi fi lay ñëw, ñu bàyyi néegam mel ni ràpp ni c'est pas bon. Daañu ne ko Samoon yëgal nga nattal ma large hauteur. Mu yëgal natt large hauteur. Bi mu ñibbisee Égypte, ndax Égypte seen la, mu woo artisan yi, dama bëgg ngeen ràbbal ma mbalaan mu toll. Buñ ko ràbbee ba mat si, ñu ne Samoon man du ma dellu, mais dina la utal visa rentrée, waaw, mooy passeport, nga demal ma Makkatal Mukarram, nga sàngal ma néeg bi li ma ràbbal ndax dana mat. Gis nga yéen lu am solo. Mais bi muy Samoon dewaa ji dem, mu ne ko kaay, moom ñu mu ne ko ah, dafa attention, waa Makka dañu xaw a doy waar, bu ñu si ci bëccëg bi nga koy sàng mën nañ ko xotti, ngay bàyyi ba xaaju guddi nga sàng ko muy sutura. Moom sutura la jàpp. Gis nga Yàlla tabaraka taala lépp moom. Waaye xaaju guddi muy sàng ko mu mat ci sëkk, mu daal ñëw nag ñibbisi dellu si Égypte. Waa Makka bi ñu xëyee rek gis affaire bi jaaxle, moom lii lu ko fi def, kañ la, mais kii kan moo ko mën a ràbb ba def ko ci? Xam nga li yéem na boobu nag artisan yomb. Am ñu ne ah, bàyyi leen. Xam ngeen ne amoon na jamono ju foo xam ñëw nañ fii, waa Abraham Yemen wi bëgg a toj Kaaba. Gis ngeen leen dal. Est-ce que ñooñu ko da ñooñu alagoon Abraham, est-ce que ñoo sànguñu Kaaba gi? Lii moo sooy malaan di ko wax bu baax. Kon jigéen moo njëkk a sàng Kaaba gi.
Ak sutura.
Jigéen la njëkk a rey ci islam, Sumayya. Jigéen moo njëkk a taral Seydina Muhammad Xadija. Te jigéen moo nekkoon na conseiller Rasulullah yi, muy Umu Salama, soxnaam loon doon ko conseil ci wàllu diplomatie, administration. Te jigéen moo tax ñu wër Kaaba, Safa ak Marwa. Waaw, kon yéen li ngeen am amuñu ko. Moo tax Yàlla ci mbaaxam tudd leen sóoratu Nisaa yi, saaru jigéen, te doo sóoratu rijaal yi. Kon jigéen warta sàggan bay doy, ndax li ngeen am moo rëy. Moo tax yonent Yàlla Muhammad keroog bi mu jaayante jigéen sallallahu alayhi wa sallam, ci biir jàkk ji leen recevoir sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag kon loolu moom te bu sori la boo xam ne bii war nañ te Yàlla dana may lu rëy. Te c'est que yonent bi mosoon am jabar chrétien.
Mosu ko am.
Égypte gii la bàyyoo. Afrique am nañu am lu rëy ci islam. Jabaram jooju chrétien la woon, nit ku ñuuloon, mu tudd Maariyatu Ibni Qibti. Mu ànd ak sœur mu tudd Sayrina. Labbe ko ko may mu tudd Muqawqis.
Leetar ba dem ba jur lii ngi tuddoon Xaatib Ibni Abi Balta'a. Parce que coow lu amoon ci biir Makka, yonent bi bëggoon diplomatie ci waa comme genre tey xanaa xam lu tubaab bi def nag Rasulullah ko jàngale. UNESCO bi ngi dégg ONU bi, mais yonent bi moo créé ci xalaatam. Ndax keroog ba mu demee dem Makka, gars yi ne waa bay dem ci biir commencé ne ay bari ay njublan, mun na naa bind lettre buur yi am doole ñu ñëw wax ci lu mel ni nit dañ koy respecté, état dañ ko jox cër cëram, dañuy respecté ak yelleefam. Mais tubaab bi ci lañ jël copier ko. Keroog ba Rasulullah demee yow ma Arafa, discours bi mu def 60 textes la, mais bi ko jullit ñi sàggane la ko tubaab bi rek def ci UNESCO. Mais pourquoi ñu musulman yi ko jàng na ko da koy may nag taluñu loolu. Ñu ñaan ñun bala ñoo faatu, ñu mel ne man ci sama dënn bii ma jox ko jullit ñi Sénégal. Léegi-léegi nit ñi jàng nangatuñu liir. Bu dee sëriñ la, addiya la ñuy laaj, loolu ci la bokk. Waaye nañ jàngal ñu diine, mais est-ce que jàng nañ? Te bu ñu bëgg jàpp Rasulaay nii ak fi yonte nekk ak ko uti. Kon Yàlla Yàlla def tey ñun ñëpp ku mel ne man ñu fi jeex na fi, ñu ñëw di leeral lu mel nii, ndax nit ñi dañu bëgg yonente bi, mais fi ñu leen jaarale ay nax. Hadis ak siira ak histoire du benn. Déglu hadis, déglu hadis lu gàtt la. Siira bi yonent bi juddoo, bi mu dund, bi mu feebar, bi mu feetoo, jeex na. Mais histoire bi Yàlla créé àdduna bi illaa yawmal qiyaama histoire nga. Moo tax ñun ñuy jàng nañ ne inna taarix islam, inna taarixul islam awsa min siirati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ne taarix bi Yàlla commencé bi mu créé àdduna ba yawmal qiyaama histoire nga. Moo tax mu gën a yaatu siira. Bi maanaam kon lu am solo moo tax ma ñëw dama toll ko. Kon daal sawm mooy noppi, sawm mooy muñ, jigéen ñi ko dédicacé. Ramadan nag mooy lan? Doomu taal. Loolu tax ma nekk dóom. Weer koor ci at mi, ci biir at mi la. Biir at mi da am du bëccëg ak guddi, ay semaine ak heure ak ay weer la, du moom la. Wax yu bon yi daan wax, xalaat yu bon yi, yéenante yu bon yi, jëflante yu bon yi, lépp bàkkaar la. Yàlla bëgg sooy ñu waa kër Seydina Muhammad, mu ne kon weer leen ci wenn weer mu jéggal leen. Moo tax mu ne bu ngeen wooree, bu jaaree yoon, ma def ko dóom taal, dóom la kon. Moo tax mu ne bu ngeen wooree ma def ko dóom, wax yeeg yu bon yooyu yëpp ma faxas mu nekk ëf mu naaw. Moo tax ñu naan Ramadan mooy dóom, ndax këriñ ak matt lu muy jëriñ du tàngal, togg, ataaya, saaf, leeral, baxal. Bu demee ba jeex noonu du dóomu taal. Haza huwa Ramadan, Ramadan ko xam naa kon waxtaan wi gën naa neex. Waaye lu des mooy fa ma ko jeexale mooy nañ génn muuru koor. Asaka fitri, zakat fitri mooy du ñu julli feet, du ñu julli moom ci jullikaay ba te génnuñu kilo genn wàll, 2 kilo genn wàll. Bu dee loolu ceeb, comme ceeb day commencé jafe, day jafe, génne ko xaalis. Waaye nag dañu ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, góor ak jaam, ñëpp nga génn. Képp koo xam ne doon rek génne ko. Waaye génne ko balaa ngaa dem julli ji. Lu ko may mooy lettre bu amul signature, aw lettre bu amul tampon. Man noonu lay mel. Kon balaa boobu nag, kon heureusement ñëw nga, ñu lay gërëm di ñaan Borom tabaraka wa taala. Xam naa ne waxtu wi xam naa setul.
Waaye nag moom kay dab nañu tuuti, mais leen rek bu ñu ko mayee laa bëggoon nga leeral ñu ko.
Muy lan?
Muy Laylatul Xadr. Bëggoon naa ku ma ci leeral parce que ñun fii ñaar lañ koy def. Sànq da nga wax lu am solo. Mooy si guddi gi si la Yàlla, ci la malaaka yi di wàcc, nga ñaan ñu nangu la ko. Waaye ñi nga xam ne tey jàpp nañ ne ñun jour bi lañ war a def suñu Laylatul Xadr, kay jàpp ne demee moo war a nekk seen jour Laylatul Xadr, loolu lan ngeen ci mën a leeral?
Waaw, ku mel ne Seyxul Xadim nga xam ne Yàllaa ko jàngal, ak ni mu toll ci yonent Yàlla Muhammad, ak ni mu toll ci diine, moom mu ne ba ne bis sàngam dëgg ñu ne ci 10 fan yu njëkk yi la ba mujj. Kon moment bu nekk, malaayka dañuy wàcc. Dañu ne ñu ko xoole ci bis bi, dañ ko tàmm. Waaye ñun ñuy jàng histoire dañu ne am na yoo xam ne ba weer a commencé ba tey ba ni muy jeexee lañ ko Sëñ Tuubaa da ngaa noonu la ko daan def sax moom. Ñu ne guddi googu sax am na ma fàtte wax, xaj du ci mbow, xaj du ci mbow, ganaar du ŋaax, mbaam du ŋaax, xaj du yooyu rab yëpp. Te boo demoon géej, géej tànk ci du wex xorom, day xaw a lewet comme dex. Nattuwaay la woon. Ñaan daal ak bu mu ci mën daal, Yàlla na Yàlla nangu ñëpp.
Amiin.
Ndax Yàlla mooy nangu nag.
Gi ne fukki yi mujj la tentessence la. Mais am na ñu ko Yàlla jàng xamal na ñu kasu bu ko wax. Ndax bu dee boobu kon am na baat boo xam boo ko wax ne dem àjjana, kon koy jotu ko julli. Lu tax ñu nëbb ko? Bëgg nga am coono tax. Ndax nga dajeeg moom, loolu moo tax mu daal muy noonu wax.
D'accord, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, xam naa ne boo ne jaajëf yi nag, xam nga nag am naa jaar-jaar. Xam nga, nga baal ma. Kii kan la? Na ñun association ñi waraat ñoom Taïb Socé, ñoom ñëpp dañuy woo ba Tivaouane. Ne dem naa leen soxla. Mu nag 4 heures, 5 heures, heure bi lañ fa demoon. Xam nga 4 heures lañ fa jógee. 3 heures du matin. Xam nga ñu, mais xam nga tam bëgg, du bëgg Alxuraan. Ku sell ci jub la. Doo ko dégg ci ay folklore musical, déedéet. Xam nga lu ko waral? Yàlla bàyyam da ko tàggatal. Te taalibe Sëñ Tuubaa bu wér la. Ndax damay ànd ak moom fu ne, xam naa ko. Te nit nag nit la, waaye lu mu la wax dana ko def. Di ko ñaan subhaanahu Yàlla ñu yeewaat ci jàmm. Fekk nag Yàlla moo joxe. Moo tax saa yu wax moom daana gars yi bu lu ngeen wax ba wax la ci incha Allah. Yàlla nag mooy joxe, parce que maanaam moo ne maay jox ku ma neex, maay xañ ku ma neex. Yàlla Yàlla jox. Bii mooy su ma masaan dem Màkka ba ñëw, damay woo arabisant yi ak maître coranique yi, chef religieux yi ca palais ba. Ñu defal ñu iftaar shaim, mooy ndogu lu rëy. Boo xam kenn ku ci nekk booy dem, da nga am ndogu, am korité. Ka ci gën ndaw 50 000 la Abdoulaye di jox. Kon kii lu baax rek moo tax Yàlla teg ko fa. Gis nga bi ñu am mi ngi gis mi ngi naan gis nga mi ngi wax ak man naan, sa waaye daal jàmbaar nga, di nga naan Makka daal jàmbaar nga. Kon yéen ko Yàlla fayal incha Allah. Bii kii nekk ki mu dana li sama mag la. Booba dana recevoir liste arabisant yi, maa leen dugal kii mooy nangam di leen ko présenté. Xam nga kon xam ki sama xarit la.
Sa xarit la.
Waaw, photo bi nag fii mooy jàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Fii bi ñuy jàngal histoire, gis nga dama génn nii ci pare cours. Gis nga par kii may nekkal ni sama xarit la, mi ngi taal portable am. Lii ma yor ni sam-sam a ci nekk, ndox sam-sam. Ndax foofu la war nga fay naan. Jàng histoire, comme man néewu ci télé yi di wax nii rek, dama am jaar-jaar. Fii mooy jàkka Yonent Yàlla Muhammad ca Madina la woon. Jërë ngeen jëf, Yàlla ngeen def fa yéen ñëpp.
Amiin, amiin.
Waaw, fii tamit maag président Wade la, fii moom dama Yàlla dafa doon mar la, xam nga moom sama xarit la. Gis ngeen wax di ree. Ndeysaan, Yàlla Yàlla yërëm ko. Bamba Ndiaye la bopp bi ne ci ginnaaw, Bamba Ndiaye. Ministre Bamba Ndiaye, gis nga ko?
Bamba Ndiaye, waaw.
Moo nekk ci boppam ci ginnaaw. Xam naa des na, maa ngi jégalu de.
Déedéet, déedéet.
Waaw, bii mooy ambassade u États-Unis bu Sénégal, États-Unis. Dafa am benn séminaire bu ñu doon waxtaan ci wàllu xale yi xam ne bii, ndeysaan, amuñu kilifa, amuñu waajur. Nu ñu fexe ba récupérer leen. Waaye keroog bi may waxtaan ci wàllu tarbiyatu islam, keroog kontaan na ba na ma yow foog ñu photo, photo souvenir. Xam nga lii tamit souvenir la. Am réew boo ci dëkk nañ ciy bokk. Damaa bokk ci réew mi. Waaye nag soogum comme gaa ñi dugg ci kër jaabi, déedéet, déedéet, comme yooyu. Ndax président Wade dafa ma formé, yar ma. Photo bi man maa ne ci digg bi. Soo xoolee kii sama wet mooy ministre bi yor affaire religieuse ca Mali. Keneen ki sol costume bu ñuul bi, moom moo nekk Guinée Conakry. Ñii ay borom xam-xam la yow ci islam, te ay ministre lañ ci seen réew. Xam nga lii neex trop te loolu manqué nañ ko. Bii nag moom, ku tedd ku baax kii, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Mooy Sëñ Baara Falilu, nekkoon xalif Sëriñ Touba. Mooy kër bi ñu ci fii ci palais bi. Jiitu ñu fii timis ak gee. Ak Ablaye Wade, gis nga Karim Wade nga noonu. Ñoom Hadjibou Soumaré, ñoom Pape Diop, ñëpp ñu noonu. Moo tax nga mos a ñëw ci palais bi, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Bii itam photo la. Boo xoolee photo bi, Ablaye Wade ñetti position la ma defal. Gis nga bi ni mu téye sama ñaar loxo la téye. Di ko gësam. Naa ma ndax arabisants yi ñëw ñu, ma ne ko ñëpp ñëw nañu. Mu ne kenn manqué wul, ma ne kenn manqué wul. Mooy lii. Kon ñetti photo yu bokkul la. Kii fii nag mooy xaaru Sawru. Fii la Seydina Mohamed demoon ca fii xunt mi la, fii sama ginnaaw. Fi ma toog nii, lu ron li nga gis seet noonu, fii la jargoñ bi lan lëntoon. Pitax bi tak naan nag fi. Waaye du yoon bi de, am na yoon spécial. Fii laa toog, maa ngi toog ci bunt bi. Fekk maa ngi ci biir xunt bi génn. Ànd ak ay journalistes saoudien, ay tchadien ak i africain, maa la doon defal waxtaan wi ci biir. Jaar-jaar bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak a kawe nag. Fii naa la kon mi ngi ci kanam.
D'accord.
Maa ngi nii, montagne bi ci kaw nii. Moo ilu Ngor bi fii, lampe Ngor bi. Toll na ko ñaari yoon. Ñaari yoon kawe kawe waay. Kon kenn du Seydina Muhammad. Maa nii taxaw nii. Fii mu la départ. Xam li tax yéeféeri xam ne yonent bi ci kaw yéeg fii la jaar dem ci kaw. Gëlëm gi gël xaswa la tuddoon, gëlëm Rasulullah bi tudd xaswa. Fii la ko yeewoon. Ñu xool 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 gi ne fii daal fenn lañ fi gis fii la jaar, mooy fii ci kaw, ñu topp ko. Waaye nag kéemtaan Yàlla dem ci kaw. Gëlëm gi du gëlëm xaswa, mais dañ koy barkeeloo rek ne yonent bi fii la taxoon gëlëm gi. Maa taxaw nii ci wetu gëlëm gi. Waaw, kii nag mooy imam bi gën a mag ca Màkka tan ko muy Juhayri. Kii moo jiitu imam Sudaysi bi ngeen dégg, kii mooy kilifaam. Mu'tamar umma bi amoon Sénégal, wax dëgg Yàlla ci lañ gënoon xaritoo. Mu gis sama taxawaay ci Makkatal Mukarram, ñu yëf tamit mu may alaqaat photo moom muy souvenir. Am na bosam ma nga Makkatal Mukarram. Gis nga, kii nag mooy Mankar Ndiaye. Mankar bi nekkoon fii affaires étrangères. Abdou Aziz Ndiaye ci tëgg la dëkk. Dana yóbbu ñuy Màkka, waaye kii maa ko formé Makkatal Mukarram. Ci séminaire loolu ci ñu def évaluation Makka. Bi may tëjee nag, dama am lu rëy ca Makka, dama mas a feebar Makka. Si Abdourahmane Soudé si yónnee ñetti imam ñu seet ma ci Makka ci hôpital ba. Xam lu ko waral? Man chaque at ak li ma daan def ci Makkatal ko dañ ne ba ñoom ñëpp dañu kontaan ba di ma ñaanal tabaraka wa taala, ma jox ay sari sari ci am solo. Daal li may ñaan daal mooy Yàlla na Yàlla def te bu déwénee ñu def mel nii.
Amin, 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 amin.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Ko féete, amin.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Amin.
Maintenant ñi am xam-xam nañ gën a wax.
Dëgg la.
Ndax gars yi bëgg nañ islam, bëgg nañ yonent bi, mais ñii réeraate ñoo bëri. Ki la kon defoon nag seen mbokk, seen xarit Oustaz Cheikh Sadibou Diaga, fii ci permanence PDS, bureau sama président Wade, sama baay, sama conseil, di ñaan Karim Wade Yàlla yow ci jàmm.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.